Ndakaarook taw yu bare bari yoo xam si kon moom la gonto, taw yu ànd ki dënnu ba fii sax mi ngi taw bari itam ndox lool fële ca Kër Massar ci la bokk. Dañ fay fekki suñu ndaw Aminata Ba, maa ngi lay nuyu.
Serigne Saliou Seck, maa ngi lay fay.
Taw bi bari na foofee ca Kër Massar.
Serigne Saliou Ba ak ci sax ci lool mu ngi mën nañoo wax ni bi nawet bi dooree ak léegi Kër Massar mu ngi soog a am taw bu bëree nii ndox, ndax li ko dalee ci rond point Kër Massar, pour nga dugg Kër Massar sa jafe-jafe la, ndax man bi muy soog a taw maa ngi génnoon, mais pour nga yegg ci agsi ci Kër Massar rek problème la, ndax ndox mi dafa bëri bëri ba nit ñi sax xamuñu fan la ñuy jaar. Boo yegsee ci M3, li ko dalee ci unité 11 ba unité 17, lépp fees dell ak ndox, donte am na ay jumtuwaay yuñ fa def, mooy ouvrage de canalisation, mais teewul ndox maa ngi fa fees dell. Boo demee tamit ba ci kër yi, fu mel ni waa Daaru Salaam extension nekk ci Kër Massar Nord, suufu Malika rek foofu la nekk. Ñooñu te nee nañ c'est la première fois ñuy dund lu ni mel, ndax ndox mi dafa ñëw jël seeni kër yëpp, seeni biir néeg yëpp, ba tax na sax seeni njaboot sax dañ koo daal di rawale. Ca Jaxaay tamit jot naa dégganteeg benn délégué de quartier boo xamante ne moo fa nekk. Nee na ma li ko unité 22, unité 22 yëpp fees dell ak ndox, ba délégué de quartier bi sax di Dudu Mbuub mu ngi sàkku jamono ji pour bu ko defee maire bi ak adjoint daal di koy ñëw jàppale. Mais fu mu toll nii daal mën nañoo wax, Serigne Saliou Seck, Kër Massar moom fees del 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 ak ndox la daal di def.
Jërëjëf Aminata Ba, di sunu ndaw la nu toogal foofee ca Kër Massar, bokk ci gox yi nga xam si daanaka bu taw amee fii nii ci Dakar ñoo cay gën a lorule. Loolee kon dinañ ci dellu si gën koo yaatal foofee kon ak sunu yeneen jotaayu xibaar, fu ci mel ni Fass Mbao utal si poste Thiaroye ba Pikine itam ndox mi noonee la fa bare. Loolee itam des na ko faram-fàcce sunu yeneen jotaayu xibaar, ànd ci itam ak météo mi nga xam si dinañu kon jébbal ay xibaar jëm kon ci taw bu bari bi nga xam si kon ñi ngi koy soog a nemmeeku bi bët sebeek léegi fii nii ci diwaanu Ndakaaru. Taw la bu ànd ki dënnu ci waxtu wi nu yàddoo ngeen di teelu sax, jàppale ni kon taw bi mi ngi fiy woy ba léegi. Loole lépp kon dinañ ko gën a yaatal. Taw bi itam noonee la bare fële ca Matam, ba tax nag dex ga dafa daal di fees dell bay tuuru jëm ca kër ya. Pont ba nekk foofee ca Dandemaayo ba sax daanaka fi mu toll nii nag jural na njàqare askan wa fa yeewoo, tax ñu ne nag faw ñu daal leen di dimbali. Ali Bandel Ñang.
Ak 8 mètre yu tombal 62 ci station bu Matam, dexub Sénégal bi fees na del ba tuuru ba jóge ci liem naturel la. Code d'alerte bi nekk ci 8 mètres, biñ ko dépassé léegi ëpp na ay fan, ba tax dex gi daal di génn wutali dëkkuwaay yi fare ci diwaanu Dandemayo. Tey jii lu ko jëlee jàmmeel ba ba ngay yegg ca Oréfondé, mboolem dëkk yooyee yépp ndox maa ngi ci buntu dëkk ya, wala sax dugg na xaat ci dëkkuwaay yooyu le. Fi mu ne ni sax xaat ay tool yu bare ci wàllum ceeb, ndox mi nangu na lépp.
Dieynaba Abdou Sy, présidente association Kawral Ngenaar e Bosoya. Fu ñu nekk ni daal dañu am problème bu rëy, dañu am tiit bu rëy parce que fleuve Sénégal dafa yéeg ba xam ne ba dugg si kër yi, dafa fu mu nekk nii. Donc daanaka six communes bu nekk si ci wàllu bi, tellement suñu tool bu ñu tuddee Wuduru Siis dugg na ba jeex. Yi am na yeneen tool aussi ñu commencé dugg, comme dëkk bu ñu tuddee Wuduru si boppam, Bunde ci Jom Joor, Gaawul, Silla, Jongto, Sinthiou bu mag ak.
Dem ak dikk bi itam ami gàllankoor yu rëy lool, ndax nag gannaaw pont bu jàmmeel ak déviation ba woon ci Ndulumaaji, tey jii tembe ndox mi moo daal di daw wutali pont ba ca Oréfondé, ba askan wi si ay gaal la ñuy yéeg ngir dugg wala génn seen dëkk.
Toujours fu pont Oréfondé bi nekk foofu moom dugg na ndox yëpp dafa fees, parce que actuellement suñu yoon bu waroon génn Oréfondé amatuñu, dañu jël ay gaal pour génn.
Ay dëkkuwaay yu ndox mi tàmbalee dugg, ay toolu ceeb yi nga xamante ni yàqu yaxet ci lañ jëm. Situation bi waxtu wi ci diwaanu Dandemayo bi doy na waar lool, waaye nag kilifa yi nga xamante ni ñoo fi toogal nguur gi bàyyi nañ ci xel bu baax a baax. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Delsi fii nii ci Ndakaaru ci xibaar yu ñuy jot kon ci taw bi. Daanaka nag gox yu bare bari wala sax ay kër tàmbali na ko nangu fii nii ci diwaanu Ndakaaru. Loole lépp kon des na ko gën a yaatal ak suñu ay correspondant yi nu teewal ci biir dëkk bi. Touba itam bokkoon kon ci gox yi gën a lorule ci taw yi ñu weesu. Sous-préfet bu Ndaam nag.
Jébbal kon ay mbir yoo xam si ñi nga xam si ñoo ca gën a lor dañ koy soxla ne ay jëfandiku jëm nag ci commission bi nga xam si xalifa général des mourides moom la fa daal di taxawal. Loolu lépp nag di appui boo xam si état ba moo ko daal di fay jébbal ñi nga xam si ñoo di sinistré di ña ca lorole. Ñu teewlu ko moom sous-préfet bu Ndam, Abdoulaye Xarma, ak Pape Balla Gueye.
Je suis venu au nom de l'État du Sénégal auprès du comité Djounatoun mis en place par le Khalife général des Mourides pour remettre un appui symbolique destiné à aider un peu à la restauration des sinistrés qui sont déjà logés dans des campements. Et cet appui est composé de 5 tonnes de riz, 500 litres d'huile, 10 paquets de café, 10 paquets de lait, 200 kg de sucre, 10 sacs d'oignons, 10 sacs de pommes de terre, 30 bouteilles de javel, 30 bouteilles de madar, 40 kits lave-mains, 300 moustiquaires et 30 ventilateurs. Et donc, il est libre à ce comité-là de voir comment utiliser cet appui-là.
Ñu waxaat kon ci taw bi fii nii ci diwaanu Ndakaaru ak tolluwaay bi ak météo kon ak xalaat bi nga xam si nag dal nañ ko ci wax jëm ci loole. Ñu teewlu ko Pape Ngor Ndiaye bu ANACIM. Loole kon yëmbagul, dinañ ci dellu si kanam tuuti sunu wala sax laata xibaar yi di jeex. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 9 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñoo wax ci responsable yoo xam si nag ci nguur gi fi jóge la ñu daal di bokk. Ñoom nag dañ leen a tere ñu génn réew mi. Ñu jàpp nag bi lépp dogal tegewul ci yoon, te sax dinañ ko boole ci fépp, ndax nag gis ni daanaka dañoo jalgati seen àq ak seen yelleef. Déposé nañ sax ab requête ca kanamu CEDEAO. Ñu teewlu ci loolu maître El Hadji Amadou Sall ak Abdourahmane Diallo.
May wax ne Sénégal, nit ki kenn ëppalewul dara ci yoon, kenn ëppalewul dara ci juddu, kenn ëppalewul dara ci xam-xam, kenn ëppalewul dara ci njàng, kenn ëppalewul dara ci benn. Sénégal ku citoyen la, citoyen yëpp ñoo yem ci yoon. Te ñun Sénégal dañu am suñuy loi, loi dëkk bi ak yeneen loi yoo xam ne bi ñun ak yeneen i dëkk ñoo bokk ànd ci. Yooyu loi yëpp dañu wax ne nit koo mënti doon, nga dëkk Sénégal, nekk sénégalais, cosaanoo fi wala rek nga ñëw wàlliyaat fi, soo fi nekkee ci yoon, fu la neex ci Sénégal mën nga fa jóg nga dem dëkk fa, te kenn mënu la ko tere. Saa soo ko bëggee, am nga sañ-sañ génn réew mi, nga dellusiwaat réew mi, kenn mënu la ko tere. Ñaari anam dong lañ la ko mën a tere, amul ñett. Anam bi jiitu mooy dañuy def enquête de flagrant délit. Ñaari tënk bi ñuy tënk sénégalais mooy nga dem yoon, juge d'instruction ñëw tënk sa dem ak dikk, lu ñuy wax jox la liberté provisoire wala liberté conditionnée. Te même ñaari suñu la koy tënk, ki lay tënk faaw mu jox la kayit ne tënk naa la. Waaye su dee benn ci enquête waxuñu la ko, ci juge d'instruction waxuñu la ko, te kenn yónnewu la kayit, amul kenn ci Sénégal koo mënti doon, foo mënti toll, mënoo tere kenn génn réew mi. Soo ko tegee rek, jalgati nga yoon te tooñ nga. Looloo tax ñun ñu dem fa mbaxane nekk benn, nga xam ne bi ci bitim réew la, muy cour de justice CEDEAO, ñu dem foofu le pour ñoom ñu wax Sénégal li ngeen tënk dem ak dikku diw ak diw na fi yem, dindi leen ko ba pare nag ngeen dàmp leen. Dañ ko def ba pare ñu def ñaar, dañ ko def noo defee ko noonu di xaar pour ñu def ko. Waaye ci xaarandi bi ñu ne puisque loolu dafa jàmp, dañu bëgg ci ay diir yu gàtt ñu woo état du Sénégal, ñu daje fa pour ñu mën a régler loolu, parce que ñu tere nit mu génn te teguñu ko fenn, ab gàllankoor la boo xam ne lu ñu gàdd ci seen ndodd loo xam diis na, faaw nag ay diir yu gàtt ak yu jàmp ñu dindi ko.
Lu aju ci reddition des comptes yi, Birahim Seck bu Forum Civil daal di ci nemmeeku nag ak parax-parax tax nag mu daal di gis ni loole nekkul yoon wi gën. Su ko defee dinañ, bu ñu defee ndànk, dina mën a bàyyi ñi nga xam si ñoo di attekat yi ñu dem ak seen xel mu dal. Moom lee mbir sax kon ki fi nekkoon ministre ci nguur gi ñu weesu di Biram Faye, moom la mu daal di gis moo di ne doxalinu ko nguur gi daanaka kon jëmul kër, ndax nag mbetteel dëgg la ci ñi leen faloon daal di am. Joxe na xalaatam itam jëmale ko nag ci reddition des comptes yi, mu daal di gis ni daanaka bi coog mbaaloo da ci am. Kàddu yi Biram Faye bu APR yëkkatee ko kon fële ca Mbàkke, ñu teewlu ko Pape Balla Gueye.
Reddition des comptes, ñun ñëpp dañ ci ànd. Démocratie, bu ñu dégg war nañu mën a laaj noo doxale li nga dégg, mais xam lu ñu ànd reddition des comptes bu jeng bu demee boor. Yaa ngi dégg, ONAS dañ ko war a leeral, ASER dañ ko war a leeral, Marché engrais bi dañ ko war a leeral. Donc li fa xew lépp ñu war ko leeral dafa bari, mais waruñu jël lii bàyyi lii. Bu loolu weesoo itam, nit wax ñu tëj la. Am na ku fi taxaw saaga président de la République, ñëpp xam ko, ñu dal ko ay kayitu dof. Am na keneen ku fi taxawaat saaga président de la République, premier ministre may ko xaalis tabaski, ñëpp di ko gis. Donc justice bu jeng la ñu gis, reddition des comptes bu demee bor la ñu gis. Nañu tegee ci yoon. Ñun li ñu mënoon def nañu ko, Yàlla moo ñu fi jëlee ak Sénégalais ñu leen di gërëm leen sant, ndax wóolu nañu 12 at. 10 élection la ñu def, juróom-ñeent yëpp dañ leen gagné. Te président Macky Sall moom mosul ñàkk élection. Candidat bu ñu sanoon ñu gagné, mais moom moo ñàkk. Donc ñu ngi tàllal loxo ñëpp encore une fois, ñu ànd doon benn ngir opposition bu Sénégal, APR ak coalition bi mu àndal jiite ko, muy PDS, muy Rewmi, muy parti bu Omar Sarr, muy parti ànd ak ñun yëpp opposition, parce que da ngay ne ci nguur gi wala nga ne ci kujje gi rek, ndax nguur gi ña leen far sax dàq nañ leen, war nañ leen, te loolu musul am Sénégal. Ñi leen porté au pouvoir muy la coalition Diomaye tas nañ ko, ne amul ci ñoom benn soxla, ba pare leen teg pression ak chantage. Loolu war la, du leneen.
Ñoom waa APR ak seenu ko lëkkaloog PDS ak réew mi sax doon na amal kon tey ji ab janloog taskatu xibaar yi ngir nag wax li nga xam si mooy doon seen taxawaay ci élection falum député yi ñu dëgmal ak kon la waral seen ànd boobee. Loolee dinañ ci dellu si ci sunu yeneen jotaayu xibaar ak suñu ndaw lañu fa teewaloon di Idi Sow. Ñu des ba tey ci wàllu politique ak nag falum député yooyu nga xam si 17 ci weeru novembre la ñu ko jàpp. Fi mu toll nii ay mouvement yu bare bari daal dinañuy taxaw, ku nekk nag bëgg daal di teewal sa bopp fële ca pencum ndaw réew ma ngir nag mën faa daal di yëkkati sa kàddu. Loolee kon Ibrahima Diamé daal di ciy jox kàddu ñi nga xam si ñoo fare ci caada gi wala sax ci wàllu dem beek dikk bi.
Ndax yàgg nañ di xaar di déglu député yi ngir ñu toogal leen wax seeni jafe-jafe ci Assemblée nationale, waaye ba tey gisuñu taxawaay bu ñuy xaar. Bu ñu sukkandikoo ci Bassirou Ba, léegi nag dootuñu bàyyi politique yi képp ak Assemblée nationale. Président mouvement Aar Sunu Moomeel mi jiite kon liste natal kaw gi pare nañ pour jongante am toogaay Assemblée nationale.
Waaw, li ci jiitu de bokk na ci mooy manquement yoo xam ne dafa am bu baax a baax ba nga xam ne dafa feeñ ba ñun ñu taxawoon sax rôlu député nekkoon assemblée ci biir monde rural bi. Loolu nag su fekkee ne dafa am sa wax fu mu yem, da ngay fexe gën ko yeggali, te loolu ñëpp gëm nañu ne dem ca Assemblée nationale fa la amee.
Ni ko béykat yooyu defee noonu la ko ay mouvement associatif yu bari jël nañ décision dugg ci xeex bi ngir am seen siège ci pencu ndaw réew mi. Mamadou Siré Cissé moom dafa bokk ci comité d'initiative bi nga xamante ne Plateforme pour la voix des artistes moom moo ko taxawal ngir dem Assemblée nationale.
Ñu am ki nga xamante ni daf ñuy waxal suñuy doléance, mais kooku amee siège assemblée, mais loolu dafay gën a dooleel liggéeyu commission boobu nga xamante ni mu ngi biir Assemblée nationale. Day tax au moins suñuy doléance moom mu teel a egg fi nga xamante ni foofu la war a egg.
Tête de liste bu naatal kaw gi di Bassirou Ba ne nag jot na ñu tàggalikook xeetu politique bi nga xamante ne ay député ñooy toog Assemblée nationale toogal fa seen parti politique képp.
Maanaam ñun defuñu député wu parti, député wu askan wi, xeex lu am njeexital ci askan bi, loolu mooy li ñu tax a jóg.
Tendance bi nag ñëpp a ko seetlu ci élection yi ñu dëgmal njile, ay secteurs yu bari kenn bëggatul keneen représenté leen Assemblée nationale, ñëpp soobu nañ ngir am seen daw ci Assemblée nationale.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu delsiwaat ci taw bi ak nag ni mu bëree fii nii ci diwaanu Ndakaaru. Maa ngi leen koy junj léegi nii, wax naa leen ko mu di kon bi bët sebek léegi daanaka taw bu toll nii mi ngi ko fi soog a wàcce. Bëri na nag foo xam ne inondation yi daal na fay tàmbali, fu ca mel ni Kër Massar daal di wàcc si suuf. Dégg ngeen ci Aminata Ba suñu xibaar yi ñu weesu te météo nag nee na taw bi day daal di woy ci guddi gi yëpp. Abdoulaye Diouf bu météo, ñu teewlu kooku Jomaron.
Donc ñu ngi xaar ay taw yu xaw a takku nag si dëkk bi yëpp. Taw yooyu noonu daanaka dañ ko nemmeeku mu ànd ak dëndu, surtout si gox yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci bët Saalum, ñi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk soow, maanaam booru Dakar ay Thiès, mais aussi ñi nekk si digg dëkk bi ak aussi même ñi nekk si kaw tamit booru bët gànnaar tamit duñ si mucc. Donc daanaka dëkk bi yëpp daal lay daal di laal. Bu ñu demee ba suba nag dina continuer nag di laal gox yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk si diggante Dakar ak Ziguinchor, Mais tamit gox yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ay Kolda ak yeneen yi. Bu ñu demee ba ngoon si, maanaam jeudi bi si ngoon si, taw yi daal di wàññeeku nag si baax si gox yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk si penku. Su ko defee, moment bi ñu nekk di wax sax, taw yi am na lu bari li nga xam ne nii ar service ANACIM yi daal nañu koy nemmeeku si wàllu taw. Lu si mel ni Dakar Yoff, station bi moom mu ngi si ay 5 millimètres. Bu ñu demee si kilomètre 19, mën nañ ko wax ne fële Kédougou am nañ 97 millimètres. Saare Sowadi ci Kolda am nañ 82,8 millimètres. Lana Ba am nañ 82 millimètres. Samkanta am nañ 87 millimètres.
Ñu wax ci grève xiifal bi nga xam ni kuréel gi ëmb militaire invalide yi moom la ñuy daal di amal. Loole nag ñu ngi koy woyal fi mu toll, am na juróom-benn yu ci lott ban rawale leen l'hôpital. Li ñuy laaj moo di ñu jox leen seeni ndàmpaay, indemnité spéciale yoo xam ni mi ngi ci diggante 2 jàpp 5 million ci xaalisu CFA. Ndongo Ka.
Buntu Office national des anciens combattants bi ci Ndakaaru daal di saf sàpp ak ñaxtu. Militaire invalide yi nga xamante ni ñoo doon amalu gerewu xiifal ci biir, ñoo daal di génn nag toog ci biti. Ñenn ñi nga xamante ni ci ñoom gerew bi nag commencé na leen sonal te ñu daal di lompoñ, ñi ngi sax nag ñu daal di évacuer ci l'hôpital yi. Ousseynou Fall mooy ki yore kàddu collectif bi ëmb militaire invalide yi.
Évacué nu six personnes, ñenn ñi IHO, ñenn ñi principal, parce que wéeruñu, parce que dañuy naan ay garab.
Fii nag ñu daal di seen ñenn ci ay kilifa yu police yu daal di ñëw di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo jiite nag bi la grève de la faim. Ñenn ci ñi nga xamante ni ñooy xiifal, ñii toog ci ay basang, ñi sa des daal di toog ci ay siis, ñu daal di takk ay morceau yu xonq, bool ko tamit yëkkati ay pancarte ngir fësal nag seeni ñaxtu. Ousseynou Fall.
Macky Sall dafa taxoon li ñuy wax commission ad hoc. Depuis le 10 décembre la paiement yi commencé woon ba tey. Ñu waxoon leen fin juillet lan koy jox, ba tey la septembre. Am nañu 91 personnes yoo xam jotaguñu dara instant, jotaguñu dara, parce que soo boolee ñi nga xamante ne da leen jox moitié ak ñi nga xamante ni jotaguñu mille et quelque la. Prime yi Macky Sall moom moo ko jagleeloon ñii 5 millions ba 2 millions, muy ay prime spéciale. Deuxième point bi muy jéem a yokk suñuy pension. Troisième point bi muy logement sociaux yi ak li nga xamante ni mooy emploi réserve.
Lu aju tamit ci seen wàlluk paj jëm ci wàlluk prise en charge médicale, loole it bokk na ci seen ñaxtu, ñoom yi les militaires invalides.
Fayotunu, parce que yenn pharmacie yi joxe ay 15 000 francs la ñuy joxe par jour, te pharmacie bii ñu tëj ni au moins daan nañu jox suñu garab yëpp, muy pharmacie Plateau, mais nañ ñu ko ubbil ñu jël suñuy garab faju.
Ñoom yi les militaires invalides ni coono yi ñu dund nag fi mu toll ni nur na ñàkk a wekk ak ñàkk a jox cër gi nga xamante ni moom la ñu yelloo gannaaw seen dund gi ñu daal dee jël daal di koy jagleel nag nation bu Sénégal. Moo tax ñu ni grève de la faim bi nag doonagut lu ñuy mën a dakkal fii ak seeni jàmbat amagul saafara.
Xeexal réew mi, defal lu ne réew mi, te réew mi delloowuñu njukkal boobu. Duñu bàyyi grève bi tant que amuñu gain de cause. Duñu ko bàyyi parce que gisuñu benn autorité. Bind nañ autorité bu nekk, Diomaye Diakhar Faye bind nañ ko, bind nañ premier ministre am, bind nañu ñëpp, mais kenn tontuwuñu.
Ci seen ñaareelu bis ci grève de la faim bi nag, ñoom militaire invalide yi ba tey waa police takku ba dëgër di leen toogaanu nag ci fépp foo xamante ni moo jëm ci taax bi ni amalee nag bi la xiifal ci Office national des anciens combattants.
Jaajëf Ndongo Ka. Ñu utali Diourbel, fekki fa Babacar Diouf, wax nag ci dëkk bile di Badar, nga xam ni daanaka jafe-jafe yu bare bari la ñuy daal di jànkonteel jëm nag ci wàllu ndox, waaye itam loo xam si kon yitteel na boobule dëkk yépp fare kon ca département bu Bambey. Babacar Diouf.
Badar Gueye dëkk la bu nekk ci commune bu Dinguiraye ci département bu Bambey. Moom day li ko jaaxal mooy yoon wu fa dem manqué na leen lool.
Ñi ñu jiite ñu góorgóorlu ci barab yi nit ñi nekk, ñu fekk leen fa ak yoon. Loolu du lu ñu war a ñaan ñi képp koo xam ne nekk nga fi, loolu dafa war a bokk ci priorité yi gën a mag ci yow. Ndax nit ki bu fekkee ne fi mu nekk, bu fa déparé war a liggéey fu mu mën di doon ci Sénégal, bu defee waxtu egg fa mu jëm, yaakaar naa toog ci biiru njabootam, bu wàccee xam lu njabootam nekk, yaakaar naa kenn du ko bañ.
Askan bi fay yeewoo sax ba moytuut ñu ci bëri dinañ jóge ca dëkk ba dem feneen, ndaxte amuñu lu ñu liggéey. Mbéy mi nu yaakaaroon ndox mu ko doxal dafa manqué lool.
Culture bi nga xamante ni dafay fixé doomu aadama yi mooy li ñuy wax ndox. Ndox nag ngir naan, waaye ndox ngir bay. Ndax nit ñaa ngi wax mbay fii, ñi fi nekk ñëpp ay baykat lañ. Waaye ku ci sam mbay mën a dundal ren ba déwén néew na fi. Kon nag ñàkku ñoo bañ a liggéey, waaye mooy yi nga xam ne moom la ñu war a liggéey, muy domte ndox mi ba waxtu wi nga ko soxlaa, waxtu wi gàncax gi soxlaa ndox mi nga mën ko koo jox. Loolu mënuñu ko defal seen bopp, état moo leen ko mën a defal.
Lu jëm ci wàllu migration clandestine bi, xalifu Badar Gueye ne am na ci saafara.
Du ñu leen fay seeni droit, di leen liggéeyloo. Loolu nag ñun ñi nga xam ñi ñu jiite mën nañ koo faj, mën nañ koo saafara. Nanu dem ci réew yooyu waxtaan ak ñoom, ñu proposé jeunes yi ay contrat. Contrat yooyu képp.
Képp koo xamante ni signé nañ la contrat wu un an, nañ la fay sax 400 000 francs. Dëkk yooyu ëpp li ñuy fay ëpp na lool, waaye nañ la fay sax 400 000 francs. 400 000 francs, nit ki dem foofu am 10 at ak 12 weer wala 2 at, dellu siwaat, moroomam dem, mu am lu mu tàmbalee liggéey. Loolu yaakaar naa ne ay solution la, te li ma wax ni benn xalaat la rek ci milliers de.
Badar Gueye di dëkku diine bu nekk ci commune bu Dinguiraye doon màggal mawlid ci teewaayu taalibe yu bëri yu jóge woon Sénégal ak diaspora. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jaajëf Babacar Diouf. Ñu wax ci xibaar bu ñu fi dab léegi, di kàddu yu njëkk yu njiitu réew mi fi jóge, président Macky Sall, mu yëkkatee ko nag ci assemblée générale boo xam ne si kon ñi farek moom te nekkee ca département bu Thiès ñi ngi ko doon def ni ki tey jii. Mu daal di dellusiwaat nag ci lëkkaloo gi nga xam si njiitul parti réew mi Idrissa Seck fekk baax foofee ca Thiès def na ko ak moom, jëm nag ci élection falum député yi ak la nga xam si moo ca nar a nekk seen taxawaay. Ñu teewlu ko, président Macky Sall, ci micro Cheikh Anta Diop.
Thiès, ak frère Augustin Tine ak ñi mu àndal yëpp, di nuyu les honorables députés, les hauts conseillers, mais également le membre du conseil économique ak képp koo xamante ne amoon na ndomb tànk ci biir réew mi. Waaye nag di beral nuyoo militante ak militant yu Alliance pour la République, di leen xamal ni fi réew mi toll tey, suñu taxawaay rek ak ñu nag ñi ñu lëkkaloo ñoo mën a andi taxawuwaat réew mi, jàppalewaat réew mi te lépp jaaraat ci yoon. Loolu nag dafa laaj àndandoo bu rafet, dafa laaj kenn ku nekk ci ñun xam ni li ñuy wut du pour kenn, waaye pour ñëpp la. Te it Assemblée nationale, lu mu am am importance, moom mooy faj ak régler bëgg-bëgg ñëpp. Kon dañu war a ànd nekk benn. Ngeen xool ñi ngeen di jiital te bu xam ne boo leen àndee ba juboo ci kaddu, ñun dañu ci tegg dara, dañ koy doxal ni ngeen ko wax. Soo leen jubóowul ci kaddu nag, dinañ obligé ak nu mu lu mu metti metti proposé, ndax noonu rek la daan demee saa yu nekk. Nga xam it ne am na parti yu bëri yu ñu àndal, ndax waxtu wi ci Ndakaar ñu ngi lancé coalition bu bees bi, muy coalition Takku Wallu Sénégal. Takku wane na takkute, wallu mooy sauver réew mi fi mu toll. Te loolu kenn ku nekk ci yéen action yi mooy tax ñu mun ko mottali. Loolu la bëggoon wax. Xam ne Thiès dëkku bañkat la. Thiès démb ak tey nekkoon na exemple ci Sénégal.
Nekkoon kàdduy président Macky Sall, nekk njiitu réew mi fi jóge, yëkkatee ko kon ci ab assemblée générale bu ñoo xam si ñi farek moom ca département bu Thiès ñoo ko doon amal ni ki tey ji. Moom njiitu réew mi nag ci téléphone la doon wax ak ay farandoom, ñu daal di koy tegoon kon ci micro bi. Loole lépp kon des na ko gën a faram-fàccee. Ñu dem kon ci xibaar yi tàgganal qualifié CAN.
Qualifié CAN, final googee mu qualifié moo tax mu daal di qualifié ci Coupe d'Afrique des Nations boobee ñu jëm. Nga xamee ni ka koy daal di dalal moom CAF waxagu ko, waaye ci dellu si ci tournoi UFOA A boobu nga xam ne kon demi-finale lañ doon joué, Sénégal daal di daan kii di Guinée 2 bal ci dara. Ci noonu yi ci jeexitalu match bi, ki nga xam ne ni moom moo di Cheikh Thiam, moom mi nga xam ne ni moom moo di homme du match ci boobi jogante, jot na yëkkati kàddu ci match bi ñu jógee, waaye itam final bi nga xam ne mu ngi leen di xaar. Moom Cheikh Thiam, ñu teewlu ko ci njàppandalu Cheikh Tidiane Diagne.
Oui, déjà je vais dire alhamdulillah, alhamdulillah.
Li ci jiitu, dañuy sant Yàlla bu baax, moom mi ñu jox ndam ak bile qualification, ndax yombul woon, rawatina ak équipe bi nga xamee ni moom moo di Guinée. Jàpp naa ne nag mérité nañu bu baax a baax qualification bi ak préparation bi nga xamee ni amal nañu ko. Léegi nag jamono ji dañuy rek savourer li nga xam ne moom moo di qualification bi, waaye delluwaat ci nu mu gën a gaawee, concentré wu, ndax final mu ngi ñuy xaar. Li jëm ci trophée homme du match bi nag, mbégte la saa su nekk joueur moom di am li nga xam ne moom moo di récompense individuelle, waaye nag trophée homme du match du ma jël aj ko ba ci kaw, dara amagul, ndax li ci des moo di final te daañu jéem a gagné final bi. Pourquoi pas ma nekkaat homme du match wala sax meilleur joueur.
Mais c'est pas la fin du monde. Il reste une finale, donc je vais essayer aussi de gagner la finale et l'homme du match de la finale. Pourquoi pas le meilleur joueur.
Fàttali ni ca 13h beneen demi-finale bi noppi woon na ci diggante ki nga xam ne moom moo di Sierra Leone ak Gambie. Moom Sierra Leone moo daal di daan 3 bal ci dara. Ci gàttal kon Sénégal ak Sierra Leone.
Ñoom ñooy daal di amal final tournoi UFOA A googi. Ñoom ñaar itam ñooy ànd bokk ci ñi qualifié ci Coupe d'Afrique boobee ñu jëm. Ñu des ci football ba tey, ñëw ci ndaje gi nga xam ne moom président de la République Bassirou Diomaye Faye daal dina koy amal ak président FIFA di Gianni Infantino ni ki mercredi gi. Li ëpp ci waxtaan gi nag moo di développement football fii ci Sénégal, waaye itam ci Afrique. Ci noonu yi gën a taxaw ci li nga xamee ni moom moo di dooleel infrastructure sportive yi ak itam gën a jëmmal li nga xam ni lépp lu jëm ci wàllum tàggat yaram la. Ñu des ci football boobu, ñëw fi nga xamee ni kon moom moo di fii ci Sénégal ba tey ñuy waajal li nga xam ne moom moo di tàmbalik championnat yi. Bokk na ci tournoi yooyu tournoi des anciens joueurs bu Guédiawaye génération 90, muy deuxième édition bi, ni ki mercredi gi ca stade Ibrahima Boye. Ci ab quart de finale, daanaka première heure bi, Port autonome bu Dakar moom moo daal di éliminé Gazelle bu Bignona 3 bal ci 1. Ci noonu qualifié ci demi-finale yi. Mënees nañ ci teewlu seen entraîneur di Vieux Sané, moom mi nga xam ne itam dellu si na ci préparation saison gii di ñëw. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Genre match yi boo koy joué, adversaire yi ñoom dañu nekk équipe yoo xam ne ñoom dañuy bëgg di football quoi. Léegi nag da nga leen di jéem a perturber ci seen football boobu, obligé la ñu de jouer, jéem a jouer duel, match boo xam ne day nekk match duel, match physique. Te bu ñu defee loolu, ñun loolu gis nañ ne suñu avantage la, parce que ñun dañuy déjouer, amuñu qualité technique bi, doo seen qualité technique du gaaw a génn. Après nag ñun ñu imposer duel yi, après mun ci génn quoi. Dañuy xaw a yéex a dugg si match bi, moo tax dès la première minute ñoom dañuy dugal. Heureusement pour nous, on a très bien réagi si benn balle arrêtée, ñu égaliser. Après nag ñu commencé contrôler match bi quoi, imposer ñun consigne ñu joxe pour imposer leen ñoom ñuy jouer, obligé leen ñu de jouer, di jouer jeu long quoi. Waaw, saison ren moom ni ñu koy waajalee, Port, comme ni ma ko, Port moom équipe d'entreprise la, te am na yenn moyens moom yoo xam ne tax na moom warul nekk niveau bu mu nekk. Mais nag niveau bu mu nekk du xam moo ko fay génne, attitude le comportement. Te ñun attitude boobu dañ ko bëgg a am dès le début de saison. Championnat bi commencé wul, mais nii ñu ngi préparation, xam ne le 25 novembre la, mais commencé nañ préparation teel si nekk pour xam delloo équipe bi foo xam ne foofu moo war a nekk place am.
Ba tey ci tournoi des anciens joueurs bu Guédiawaye génération 90 boobu, moom Guédiawaye sax daal dinay éliminé Cambérène 2 bal ci 0. Ci noonu itam daal di qualifié ci wàllum demi-finale. Kii di Maguette Gning, seen entraîneur, jot na amal ak waxtaan itam ak Moustapha Fall.
Kontaan nañu rek, mais comme match mise en jambe la, voilà, équipe Cambérène bi posé nañu beaucoup de problèmes, mais l'essentiel c'est de participer, voilà, de jouer et de gagner. On a gagné. Waaw, mooy jouer des fois en collectif, voilà, jouer nañu collectivement, progressé nañu ak ballon bi. Voilà, bien vrai que équipe Cambérène posé nañu beaucoup de problèmes parce que ñoom téye nañu bal bi, mais fu ñu téye bal bi garaawul parce que derrière lañ ko téye. Saa ñu duggee suñu biir entrejeu nañ ko récupérer, ñun ñu conserver ko en avançant ou bien des fois ñu jouer en contre-attaque. Kontaan naa, xam nga compétition, joueurs yi foo ñu doon ay compétiteurs. Voilà, compétiteur mooy lépp lu ñu teg sa kanam rek nga jouer ko pour gagner quoi. Bien vrai que c'est des matchs amicaux, mais dañ koy jouer pour gagner ko.
Fàttale ni boobi tournoi ni ki démb la daal di tàmbali ca stade Parcelles bu Assainies Oslo. Moom dafa noppi ci woon éliminé Lusitana par forfait. Ni ki jeudi gi, maanaam programme suba gi ca stade HLM, ca bu 10 heures jotee, quart de finale yi dana woy ci diggante HLM mi nga xam ne kon dina dajeek AGEL bu Rufisque. Ñu wax ba tey ci football, jàll ci li nga xam ne ni moom moo di Europa League bi nga xam ne première journée bi ñu ngi ko doon doxal ñu ki tey sa Europe. Match sénégalais yi ñuy intéressé bokk na ci Galatasaray bi nga xam ne Ismaël Jacobs ab titulaire la woon équipe am Galatasaray daal di daan PAOK 3 bal ci 1. Beneen sénégalais ba tey ci boobi compétition, moom ma nga féete fa nga xamante ne ni moom moo di fii bokk di Lazio, moom mi nga xam ne kon dafa fekkee Dynamo Kiev di Boulaye Dia. Moom mi le nag ab doublé la daal di amal ci boobi jongante gannaaw ba Lazio fekkiwee Dynamo Kiev daan ko 3 bal ci 1. Ñu jeexal tàggat yaram ak làmb. Groupe Futurs Médias daal di décroché li nga xam ne ni moom moo di lépp lu jëm ci wàllum promotion jëm ci combat royal ci diggante Modou Lo ak Siteu. Daanaka boobu signature sax ni ki tey lañ ko daal di amal ci locaux wu TFM ci teewaayu patron structure boobu di Mansour Ba ak Ibrahima Dieng, directeur commercial bu groupe Futurs Médias. Moom Mansour Ba di PDG structure Jambar Production jot na yëkkati kàddu ci li waral mu tànn groupe Futurs Médias ci wàllum liggéey boobu. Ñu teewlu ko.
Di wax ne nag on est venu pour parapher un contrat avec le groupe Futurs Médias, en même temps avec seen affiche de Buzz Lutte TV. Vraiment muy nekk benn accord tripartite bi nga xamante ni tey moo ñuy yóbbu ci le combat royal le 24 novembre 2024, incha Allah, à l'arène nationale. La structure Jambar Production dafa am mbégte mu rëy tey war a mën a liggéey ak le groupe Futurs Médias ak Lutte TV, parce que boo seetee ba seet, professionnellement parlant, tey dama ci gis l'élite tey de la communication. Tey képp ku bëgg tey sa événement.
Vulgariser wu bëgg faire la promotion de ton événement, bëgg tey la publicité de ton événement nekk li nga xamante ni tey lu mucc ayib la. Je pense que tey on a fait le meilleur choix, te comme TFM dañ koy dàkkantale le miroir du Sénégal, ce qu'on attend un peu, c'est que tous les Sénégalais ci coins et recoins yu nekk ci partout dans le Sénégal mën a sentir seen bopp tey ci lii ñuy liggéey, c'est-à-dire l'affiche royale qui doit opposer Modou Lo à Siteu ak yeneen combat ci war a am. Lamb du ci le jour ji kese. Liggéey nañ ci liggéey bi nga xamante ni tey à partir de cette semaine ci ba ñuy dem ci jouru làmb ji, tey dina am ay surprise yu mag yi nga xamante ni tey la Télévision Futurs Médias ak tous les autres canaux yi nga xamante ni dañ koy mettre à la disposition du combat royal, dinañ ko utiliser pour mën a bégal amateuru làmb, que ça soit seen presse écrite, L'Observateur ak IGFM kii bi, le site, la chaîne YouTube, tout ça ak Record yëpp dañ koy jël mettre ko à la disposition tey de la structure Jambar Production dans le cadre de la promotion du combat royal. Maintenant, les attentes yi Jàmbaar am par rapport ak ce partenariat, te xam naa ne loolu ñun juumuñu ci, parce que rek képp koo xamante ni tey bëgg nga tey sa événement réussir, da ngay ànd ak ñi nga war a àndal. Te gëm nañ ni tey Jàmbaar ànd naag tey ay professionnels, ànd naag ay leaders, ànd naag ñi nga xamante ni tey dinañ ko permettre mu atteindre son objectif, mooy tey faire la promotion du combat royal, permettre tey à tous les Sénégalais tey ñu am un avant-goût ci combat bi, xool entraînement mbër yi, xool fu ñu jëm, les face to face. Di wax ne rek 24 novembre incha Allah dina nekk date bu historique à retenir, sûrement le meilleur combat royal bu ñuy assister, qui sera doté nag du drapeau de Mame Père Ba.
Mu doonoon kon ki nga xam ne moom moo di PDG Jambar Production, Mansour Ba, ci partenariat gi mu amal ak Groupe Futurs Médias ci lépp lu jëm ci wàllum promotion combat royal bi nara dox ci diggante Modou Lo ak Siteu.
Face to face bu njëkk bi samedi lay doon ci.